Suba wàcce fi ay kaamil, ñu togg fi ay ñam jox ko jaami Yàlla rek te Yàlla tax, ngir mbir mi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamina. Nañ xam ne nag fa ñu jëm sori na. Kuy jëm fa sori nag, lay tax saw yoon neex te nga bañ a tumuranke mooy am yóbbul bu baax ci sa loxo. Yóbbal bii nga xam nag ñun mooy suñu yóbbal bu ñu war a am, nga xam ne moo ñu gunge bañ àgg fa ñu war a jëm, mooy ngor ak jom ak fit ak fulla. Loolu mooy suñu yóbbal ci mbir mi ñu soobu nii. Kenn ku ci nekk xam ne lii nga soobu nii tey, bu la ci ngor bàyyiwut, mën ngaa génn fi barab, nit nax la fi barab, jox la 2000 ne la damaa bëgg nga def nangam. Su boobaa soo lekkee 2000, na nga xam ne posen rek nga lekk. Nañ bàyyi xel loolu bu baax. Nekk ci lii nii di ci las lasi ba am liñ bëgg muy njariñul askan wépp, moo gën dem fi barab ñu tuufe la fa lenn loo xam boo génnee mu jariñ la yow kese, ëllëg si biir muy lor ci yow, lor loo xam daanaka sa giir dund lay doon. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm te xam ne Sëñ Abdou Lahad Guèye mii liñ ci waxoon rek, ñi fi jiitu wax ko, moom lañ fi wax, mooy jàppale ko du jàppale ko moom, jàppale sa bopp la. Ndax kenn ku nekk xam na ne ba mu tàmbalee ba léegi ci commune Missirah bii, dëkk bu ci nekk njariñam dugg na fa. Dëkk bu nekk ci commune Missirah bii rek njariñul Abdou Lahad Guèye mi dugg na fa. Te amagul dara lu dul àndoon ak waajuram bi nga xam ne moo ko doon xeetite ci loolu, di fab yëfam di ko jox, di fab xelam di ko jox, di fab xalaatam di ko jox. Kon nañ góorgóorlu jàppale ko ci bis bi ñu jëm, ndem som na Yàlla ngeen mooy le 23 janvier. Ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo ne nguur ci sama loxo la nekk, man Yàlla maa koy jox ku ko soob. Yàlla na soob Yàlla ci mbaaxam, kàttanam, nguur gi mu jël di ko joxe, mu jox ko Abdou Lahad Guèye mii, te ñu ànd koog moom te lépp rafet, askan wépp gis seen bokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Modou Mbaye, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, macha Allah, kàddu yi rafet na.
Xam nañ ko ñun ñëpp, ndax ñoo ko fi tegoon. Ñu teg ko fi 20 at. 20 at nag du ñaari fan, du ñetti weer it nag. Lu nit yor 20 at nag, xam nga lay njariñ ak la cay lor. Ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Man nag ñaar laaj dong laa dëkk di ko laaj boobu ba léegi nag, mënaguma gis ku ma ci tontu. Mooy commune bi, à part courant ak ndox, ban njariñ la fi nit gisaat? Ku ko fi gis na la ma lii laa ko fi gis. Man de gisuma ko. Nañu wér nag ne, nañu wér ne courant bi ak ndox mi ñu ñuy wax, courant bi budget la boo xam ne chaque année état bi daf koy jox commune bu nekk. Conseil municipal yi fi nekk ñooy xool nag dëkk bu nekk, ñu ne xool nañ ko, nañu la ca dëkk yelloo ñu jox ko ko. Kon amagul lenn loo xam ne maire bi moo ko def ngir li ñu ko fal mu defe ko ngir askan wi. Gisaguma ko. Ku ko fi gis naa ma ko wax. Man gisaguma ko. Man nag damay laaj. Ba léegi gisaguma ko nag. Ku ko gis na ñëw wax ma ko, damay laaj. Beneen bi des mooy may laaj ana ban ndaw moo gis boppam ci li bi nga xam ne responsabilité bi nga xam ne dénk nañ ko maire bi. Ban ndaw moo ko fi gis na ma ko wax. Gisaguma ko. Gisaguma itam jigéen joo xam ne gis na njariñam ci àqam ak yelleefam boo xam ne kat jël nit teg ko ci bërëb di ko fay, jox ko ay moyens yu baax ne ko liggéeyal ma, ban njariñ la ci jigéen ñi gisagoon? Gisaguma ko. Ko gis naa ma ko wax. Kon léegi ki fi ne ban njariñ la am pour ñun? Ban njariñ la am pour ñun? Waaye léegi nag ki fi amul njariñ, Yàlla dogal na ne am na sens, am na sens su ñu dénk ko ne xëy na dafa juum, xëy na àgg, xëy na dooleem àggagut, matagut, ñu ne nañ ko joxaat. Ñu joxaat ko, ñu ne kon kat comme day doog a taxaw, ay tànkam dëgëragut ba tey, nan ko joxaat. Waaye léegi nag ku ñu jox ñetti yoon, wax dëgg Yàlla, ñu dolli la ci yeneen 2 at, wax dëgg Yàlla, kon nag doy na sëkk. Kooku moom lu mën a xew nañu ko yëkkati rek ngir Yàlla rek. Na ma ko waxee woon, man samay wax dama ko raay, du ma ko nëbb nëbbal kenn, ndax man kenn dama fee moomul, tey du ma jaamu kenn. Kooku moom day leer. Li ma gëm te gëm ko mooy ñun ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo mën a soppi suñu dëkk bi. Kenn du ñu jóge Mbàkke ñu ko soppi, na leer. Ñun ñoo ko ma defal suñu bopp. Li ñu koy defal suñu bopp nag mooy nañu xool koo xam ne nawle la comme ñun, ndaw la comme ñun, ñu yëkkati ko jox ko ko. Ndax li wértoor mooy li may wax si Abdou Lahad mi laay wax toujours, ni mu amee fitu ak capacité ak bëgg-bëgg bi yéene laaj commune bi, su ma ko amee woon doole noonu laa koy defee, ndax damaa jàpp ne defar commune bi sama loxo la nekk. Kon nag Yàlla dogal na moom la ko Yàlla wërsëgale, damay ànd ak moom tey wax ndaw ñëpp ne mooy suñu njariñ, di wax nit ñi localité bi laay wax mooy suñu njariñ. Nit nag bu gisee njariñam ba ko fi defee leen, kooku moom affaire am la. Bu fi kenn, man daal li may wax mooy le 23 janvier bii di ñëw, su Abdou Lahad nekkul maire, bu fi kenn taxawat ne jàmbat, barke Rasulullah, ku ma fi dégg di nga jàmbat. Bu fi kenn taxawat di jàmbat, ñun ñëpp xam nañ. Waaye léegi nag comme xam nga lii sa njariñ, nga ba ko fi dem jëfe lu sa njariñ, jàmbat amatu fa. Nañ waxante dëgg, ay dëgg dëgg kenn du ko raay di. Lii fi nekk sunu sëriñ la, sunu mbokk la, kenn wérante wu ko.
Waaye nag li ñu war la woon ak moom def nañ ko. Mooy yaakaar nañu ne man na, ndax ñëw na ne ñu kat mën naa leen a yoral. Ñu yëkkati ko jox ko, jëlee fi baayam Sëriñ Cheikh Mbacke. Ñu yëkkati fi baayam jox ko ko. Kon bu Yàlla dogalee ñu dem ba yaakaar ji ñu amoon ci moom kat matewu ko, wax dëgg Yàlla nañ ko fi jëlee moom itam, yóbbu ko ca daara ja te teg fi ab dongo ni ñun. Xam nga lu tax ma ne dongo bi ni ñun? Abdou Lahad mii su fekkente ne li ñu diggante ak ñun defu ko, bu ñu dajee ak moom fee danaa ko mën a am fitu wax ko ko. Waaye nag sëñ bi danaa ci rus Mbàkke ji, danaa ko ci rus de, duma ko man. Danaa ko rus it ngir ñaar, ngir maam ak sama maam. Loolee tax duma ko man. Waaye Abdou Lahad mii nag na leer ne ñaar dong la ñu àndee, mooy mu nawloo ma, ma ànd ak moom. Su ma nawloo lii lay li leer daal fii ma jógee nii, lu ma fi jógee laa koy bàyyi. Man moom gëm-gëm boobu la am. Te képp koo mën a dawee après dans la dawee yóbbu la ci koo xam ne maa ngi moom dañu maa nawloonte. Man ku may ànd dañu ànd fi nawla. Gëm-gëm boobu yàgg naa ak man, ndax yaakaar naa ne depuis 2007 ma ñibbi ci daara ja ak léegi ak mu anamu. Depuis 2007 ma ñibbi si daara ja ak léegi man ak moom nii la. Xëy na mosuñu ànd politique, ndax fa mu doon nekk ci politique du sama, gisuma ci woon yaakaar, gisuma ci woon yaakaar. Na leer. Bi Yàlla dogalee ma gis yaakaar ci lii it, dama ci ànd ak moom 100%. Tey képp koo xam ne mën naa la convaincre pour nga ñëw ci lii ndax njariñu askan wi, danaa ko def. Képp koo xam ne bëgg na njariñ it, na ñëw ànd ak moom. Lii daal mooy wax ji. Kenn du gis daal lu dul njariñ nga jàpp ko bàyyi njariñ. Njariñ daal nii suñu kanam. Yàlla na ko Yàlla defal ndam, defal ko sutura, ba li nga xam ne moom la ñu yaakaar ci moom, bu ko ci Yàlla jotaleeg jàmm, Yàlla na dogal mu gën ci askan wi. Yàlla na ci askan wi gis seen bopp. Abdou Lahad, li ma la waxoon moo fi nekk. Dëgëral sa tànk te nawloo nit ñi. Nit ñi kenn juru leen, kenn jëndu leen. Da nga leen di nawloo ànd ak ñoom. Man nag damay wax ñaar yii moom toujours samay wax la. Xaalis ku mu jënd, xaalis laa wax, ku mu jënd, bu subaa dana la jaayaat. Xaalis laa wax, ku mu jënd, bu subaa dana la jaayaat. Kon nag nañu bañ a jaay suñu ngor te xam ne nag localité bi ñoo ko moom, jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo ciy jariñu, ndax ñun ñii kenn ku fi mën a toogate amul. Kenn mënatu fee toog ndax amul benn njariñ bu fi gis. Dañuy dem ci àll bi daw rek. Suñu yaay yi noppalootuñu guddi, noppalootuñu bëccëg, ndax doom yi noppalu amuñu dara. Kon nag nañu fexe ba xool koo xam ne njariñal dëkk bi la ñu teg ko fi. Li may wax toujours nag mooy ki nga xam ne daf lay jariñ à tout moment te gisoo, dénk ko benn responsable lu ay moyen boppam. Wax dëgg Yàlla nag, boo yoree loo xam ne mën nga ko dénkaan te yaakaar ca njariñ, nañ ko ko jox. Man daal loolu mooy wax ji. Yàlla na Yàlla defal ndimbal te defal ñu tawfiq te defal ko sutura, omatal ko mbir mi ba mu tegu ci loxo, ndax Yàllaa koy joxe nag. Yàlla du wàcc di jox kenn, day ànd ak sabablu. Waaw, day ànd ak sabablu. Sabablu bi mooy le 23 janvier, carte d'identité bi mooy li nga xam ne moo ko fi mën a teg. Man nag dafa am ñaari baat yoo xam ne ñi jël njëkk jël carte dañu koy wax mu jaaxal ma lool, mooy bu ñu wor. Kon ça veut dire que ne kon nit ñi dafa am ñoo xam dañuy wor. Yàlla nag nee na inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, du ma neenal yoolub jaam bu jëf, waaye inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniina. Yàlla nee na du ma jubal mukk pexem aji wor. Kon nag Yàlla, comme Yàlla moo wax ne du ma jubal pexem aji wor, kenn koo xam ne waat nga ne lii nga nekk dëgg la, fexeel ba dëggal sa bopp te xam ne leneen loo waajit Yàlla du ko jubal, te bu ëllëgee yaa ci am gàcce. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf. Kon ñu continuer liggéey bi rek.
Politique men pour jaggirande Abdou Lahad Gueye. Jaggiranen Abdou Lahad Gueye heynora mairie o. Élection locale o baɗata ɗo le 23 janvier 2022. Miɗo on toro onon Fulɓe, jaggiranen Abdou Lahad Gueye. Abdou Lahad Gueye woni nafoore men. O maire gonɗo ɗo, en ngoni ɗo gila nden heɗen ɗo wonata duuɓi 20. Duuɓi 20 noon hina heewi. Duuɓi 20 kam e hoorem liggaaki ɗo hay dara, dagi en njiyaani. Ko ni no ɓe layri ɗum e Pulaar ce'ar, ɓe layi ɗum e ce'ar kamen, ɓe mbii ko hakkunde courant walla e ndiyam, ko heen rek woni ko maire liggotoo. Enen noon sukaaɓe jooni e rewɓe en njiyaani enen ko nganndanɗaa an o mairie o gonɗo mo ɗum en liggani. Wadde noon enen Fulɓe eɗen poti ƴeew mbaɗen changement mo nganndannoɗaa ma en dañ maire mo nganndanɗaa an o mo en jaggirana, ligganoo en village uji men, ligganoo en ɗo woni commune Missirah. Ndagin village Beypol njiyaɗen. Ko hay si en njiyaama village Beypol enen Fulɓe, si en ndenti heɗen poti dañ ko cohluɗen ko ɗo e commune Missirah. Wasgol rentu Fulɓe noon, kam ɗum addi ko heewi ko nganndannoɗaa no hannde en mbaawa ɗum dañ ɗo e commune Missirah. Il faut que noon ndenten, jaggiranen o mo nganndannoɗaa no kam woni Abdou Lahad Gueye. Polen ɗum kiikiiɗo 23, ɗum wona balɗe 23 e lewru tuubaako, hunde wiyee janvier o garo, e hitaande duuɓi 2022.
Ko heen lewru ndu hawrita, njaggiren Abdou Lahad Gueye, polen ɗum wona maire men, mbaawen heen yii koye men, enen Beynaaɓe, enen Karlolnaaɓe, haa Beyi Weendu, haa ɗo kala. Alaa noon hay dara, kala fof ya jaggu ɗo ɗo njagguɗaa, ndenten enen Fulɓe, njaggiranen Abdou Lahad Gueye. Encore une fois, njaggiren Abdou Lahad Gueye. May terminer sama wax si
Xaƴa a jegay wa njegna ma foofi, ndaa mayte wa njegee foofi dara ma foofi, o leŋ na nuun ga'eeran. Kene nu tega o teen nuun a paax, to ta ref ka andoona yee a refanga ka na lastel ta lay in fop o mbog communauté rurale ne, wene mbaree njeg, wene ñako njeg. Kon ke refna a ƭat ale in fop iya njega, fat in fop i njegun. I laya nuun koy rek a dig daje ne daal te refu yee ino saqyo a kayta ke andoona yee te waru fola oxe garna. Ino saqyo kayta ke ngim nak ke i ndefna yo paax to laya nuun ee xaƴa a kayta kene bo i mbadna bureau na ino mbayo mbi' ke taxna Abdou Lahad fane a folu a ref maire. Xane i soxla'anga no ten ka i ñaaƴka ngar layno ke i soxlana. Xane ko soxla'a tig waykiro ret, o retanga te damong ka wondu waykino daaw, mais a refanga xane o xene a garanga ɗaana xano fakin ta inu o lay fo ten a paax a paax. Kon um laya nuun ee rek wax deg bo ranga daal inshallah.
Xale yii laay waxal ñoom, ku ma ci tontoon ma xam, ku ma tontuwut it ma laaj ba xam ñoom ndax mas nañ cee gis seen bopp ci commune bi. Ci jigéen ñi. Waaw, kon nag mu nekk loo xam ne ci mag ñi moom xam naa gis nañ ci seen bopp, ndax ñoom xëy na daan nañ sukk ci ñoom di leen kii. Ëpp naa def, mag ngeen nañ ci gis seen bopp waay. Kon man na maa gàttal wax ji, sëñ Mor Mbaye. Man xam nga ma bu baax, man xam nga ne man fi ma taxaw maa ngi fi. Yàlla mi dimbalee, Yàlla nañ dimbalil boppam. Li may gën a leeral daal mooy bu boobaa danañ leen jox ñaari carte. Carte yooyu nag, benn baa ngi jëm ci commune bi, benn bi xanaa war ngeen a xam fi mu jëm. Benn bi fu mu jëm? Waaw, commune départementale bi. Buñ leen ko jox mukk ngeen dem jaxase mbir yi. Benn bu ci nekk na ngeen xam fa muy tege. Kenn ku ne nag yaa xam ki ci sa xol nga fas ko yéenee jàppale. Man nag sama taxawaay moom ku ne gis na ko. Li ma indi fii, fas yéenee jàppale sama doom ji di sama rakk nag. Ndax kenn ku ci nekk damaa xeex ci sa côté. Ndax moom me ba may ànd ak moom maa nga Touba. Booba ñëwuma fii. Ñu ànd te Yàlla rek tax. May dox di dox ba ñëw Mesere. La ma nekk Touba gisuma ci sama bopp, li ma nekk Mesere gisuma ci sama bopp. Di ko santaat bu baax nag, ndax soxna si sama rakk a ngi ci ginnaawam di Ngañ. Ngañ moomee nekk ci ginnaawam nag, xëy na ma ngi koy gis boppam. Waaye man lu bare bari dama koo ànd ak ñoom te gisuma ci sama bopp. Kon sañ na maa sol samay dàll ànd ak ñi nga xam ne ñoom laay bokkal gis-gis rek. Looloo ma yëkkati. Maa ngi leen di nuyu nag, di leen baal àq, di leen baalu àq, di
Kon
ci politique mel na ni loo wax doo ko respecté, wala buñ la gisee ngay politique mën ngay wax lu jub, boo demee ba am li nga bëgg doxee neneen. Loola séntuwuñ ko ci Abdou Lahad mi, loola waral ñu ñëw nekk ci ginnaawam. Nekk giñ nekk ci ginnaawam nag, nekk giñ nekk ci ginnaawam nag tekkiwul ne mënoon nañoo nekk ci ginnaaw keneen, ndax am nañ kilifa goo xam ne kilifa la ci ñun, nekk suñ mag, nekk suñ lépp, nekk ci dëkk bi di politique. Waaye xëy na politique ba muy politique xëy na yàgg na, comme ni ngeen ko waxee, am na 20 ans. Xëy na doxin woowa ñëpp am nañ yéene mu changé. Dañoo bëgg nag ngalawaay buñ koy changé, nañ ko changé ci yar, changé ko ci teggin, changé ko ci jikko ju rafet. Waaye buñ ko changé ci niñ baaxoo changé politique, muy ay saaga, ay xasante, ay xuloo, ay waxante lu ñaaw, déedéet, loolu yëkkati wuñ. Te it nag ndaje mum ci mën a doon, ndaje mu ma teew gis ne loola lañ fay def muy saaga, xasante, xuloo, booba laa fay jóge te keroog laay mujj ñëw. Loolu moom dama koy wax mu leer, maanaam loolu yëkkati wuñu te xaaruñu ko ci kenn ci mbooloo mi, ndax jàpp nañ ne nag mën nañoo wax lu rafet, waaye lii tax kiñ bëgg a teg mu tegu fi, loola moom ci biir urne lay amee, nekkul ne ci wax ji rek lay doon. Kon kàddu googu ñëpp di faral di wax, ku jël kàddu danaay dégg muy wax ne maanaam nañ respecté kàddu yi, maanaam nañ bañ a wor. Wor moom ku nekk mën nga koo def, ndax ku dem ci biir urne yow dong yaa fay nekk. Kon nag foofa lañ soxlaa képp ku fa dem, la nga war a def nga def ko, boo ko defee liñ bëgg mën nañ koo am. Te it Abdou Lahad ndaw la comme ñun ñëpp, jàpp nañ ne buñ ko jiitalee ba pare mu wëlbatiku di ñu déglu comme ni ñuy dégloo fi mu ne nii, lépp luñ bëgg mën nañ koo am. Te liñ bëgg nag mooy luy jëmale commune bi kanam. Képp ku nekk ci commune bi ak koo mën a doon, nga gis ci sa bopp ci fànn yëpp. Buñ ne fànn yëpp nag, tënk na lépp, lépp loo xam ne luy jëmale commune kanam la rek, wala ab dëkk kanam la, loolu moo ñor ñun. Suñu sañoon Lii nekk lii doxal commune bi, li koy jëmale kanam lépp man maa koy def, wala Sëñ Abdou Khadir mi, wala kenn ci yéen ñi yëpp. Waaye nag comme ñun ñëpp mënuñoo maaseenoo duggandoo ci commune ba, faaw ñu jël kenn jiital ko ànd ak moom liggéey. Kon kii ñu jiital ànd ak moom liggéey, Yàlla nañu Seexul Xadim dooleel ba liñ bëgg ñu am ko incha Allah. Ñu ngi jégalu bu baax nag, ñun nag dañoo mënewul wax ci mbooloo, dañoo xaw a bari kersa moo tax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi. Man damaa tudd Soxna Faat Jaxate, Maam Njaxat, Soxna Maam Faati Mbàkke. Man damaa tudd itam Baay Alaaji Ndonga Gueye ak mboolem suñu waajur yi nga xam ne ñu ngi fi ñëpp, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñu ngi fi yëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu ki ñu fi dajale itam moo di Abdou Lahad Gueye, di ko ñaanal Yàlla ci barke Borom Saam, li ñu fi dajale ak yitte jiñ ci am, Yàlla nañ ko amee na kawe suñ njort ci barke Seexul Xadim. Ñun nag suñu teew ci jataay bu mel nii, wax dëgg bett naa man sama bopp, ndax jàpp ma woon ne dinaa ko gaaw a def, rawat na di ko def ci jamono ji ñu toll. Ndax jataayu politicien daa sorewut ak jataayu naafiq, ñu baal ma ci wax ji. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne naafiq ñett lañ, mooy koo xam ne bu la digee war la, soo ko yaakaaree mu war la, su waxee itam wax lu dul dëgg. Ñett yooyu nag wax dëgg mbooleem ko xam ab politicien xam nga ko ci yooyu. Su ko defee nag mag ñi dañuy wax ne bu fekkee ne daa am lu bon ak lu bon a bon a bon ak lu jéggi bon, dañuy tànn li bon. Néew ma Abdou Lahad daa bon, néew ma Abdou Lahad daa bon, waaye comme que jiitale guñ ko, mënaguñoo xam ba xam ndax dana def liñ ko sant wala du ko def. Ñii laaj itam bari nañ, kon faaw ñu seet kiñ jàpp ne moo tane ci liñ soxla. Liñ soxla mooy ku orienté doxiinu dëkk bu Missirah. Damay faral di wax ne fii dëkk bi ñun dañoo amul lu dul moom, dañoo xamul yi dit feneen fu dul Missirah. Fépp fuñ mën a am suuf ci àddina ak foo mën a xalaat am ko fii moo ñu gënal. Fuñ mën a am kër ci àdduna itam am ko fii moo ñu gënal. Maanaam amul fenn foo xamante ni mën nañ koo nattable wala tëkkale ak Missirah. Fuñ mën a am rek Missirah ñu ko gënal. Bu doon tàkk ba jeexit, dañuy bàyyi ba mu jeex tàkk ñu wut feneen fuñ fi dugg dugg fa, duñ ko génn, xalaatuñu ko. Bu ñëpp doon dem ba jeex itam ñun duñu dem. Comme que demee na noonu nag, faw rek ñu seet nu ñu def ba muy dox ni ñëpp, ni dëkk yëpp di doxee, ba muy jëm kanam ni dëkk yëpp di jëm kanam. Képp koo xam nag da ngaa bëgg fa nga nekk jëm kanam, li ngay def mooy li nga yéene sa bopp da nga koy yéene mboolem koo xamante ne ni yéene bokk fu ngeen nekk. Ndax ay du yem ci bopp borom, bu kenn ci ñun amee fitna ñëppay am fitna, kenn ku am fitna ci yéen ñun ñëppay maasa am fitna. Kon lépp lu ñuy def ci jàmm la ñuy ñaan mu tàmbalee ci, ci jàmm la ñuy ñaan itam mu yem ci. Ndax ñi seq liggéey bi fii di seq wut gi ci Missirah, te wut gi weesu wut, ñun ñoo moom suñu moomeel, ñoo moom ndox mi ci dëkk bi, ñoo moom courant bi, xaalis bi ñuy def ci kees yi ñun ñoo ko moom. Ñoo ne dañoo bëgg kuñ ko dénk. Yetti mbokk jug, kenn ku nekk na bëgg naa koo yor, ne mën naa leen koo téyel. Abdou Lahad, Sëñ Moustapha, Abdoul Khadir. Kenn ku ne ci ñun nag nga tànn koo xam ne jàpp nga ne moo mën a doxal li nga xam ne moom nga yaakaar. Nun ñu yaakaar ne Abdou Lahad mën naa bokk ak ñun gis-gis, jàpp nañ ne fi ñu jëm bu ñu àndeek moom daañu fa àgg. Ndax lu ëpp 20 at yi nga xam ne xëy na fekk na mu xàmmee, 20 at yu suñ ginnaaw lépp ñu ngi koy gis muy wut. Damay ragal ne bu fekkoon ne 20 at yi wut am amu boppam moo ko taxoon a jug, bu ci defoon yitte ba léegi am na. Ndax nag 20 at ku ko sëgg ci sa bopp soo amut ndogalug Yàlla, waaye war ngaa mën a am. Comme nag bu jëlee 20 at yooyu yëpp ak lu ko ëpp def ko ci service askan wi, dañuy yaakaar ne xëy na yitteem kon daa doon askan wi moo tax ñu ànd ak moom. Lii suñu waajur wi Njaxat, Soxna Njaxat waxoon léegi nii, gis nga bés buñ ko faloon 23 janvier 2022, nu teg ci weer mbaa lu ko ëpp, nu gis ne fan bëggoon jëmu fa, ci ay tànkam la ñuy génnee. Maanaam ci foofa la ñuy tàmbalee xeex ak moom jëmale beneen réunion. Maanaam dëkk bi dañ cee doxut ak mbokk, buñ ci doon dox ak mbokk ànd feneen. Dañ cee doxut ak xarit, buñ ci doon dox fi xarit ànd ak feneen. Dañ cee doxut suñu intérêt bopp, nekkoon ñu jug ne dañoo bëgg, waaye dañoo bëgg dëkk bi jëm kanam. Kon képp koo xam ne jàpp nañ ne mën nga koo jëmale kanam, yow la ñu àndal.
Beneen bi des mooy dëkk bi mën naa dem, ndax mbooleem li ab dëkk di am war a mën a jëm kanam yépp mi ngi ci dëkk bi, lépp a ngi fi. Barke bi dama koo jëlale, barke bi dama koo jëlale, mais fi mu féete géographiquement dafa war a mën a jëm kanam bu baax a baax a baax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi. Nit ñi fi nekk itam, ba ma fi toogee ba léegi, mbooleem ku fi taxaw wax, bàyyi naa xel bu baax a baax li ngay wax. Duma ab intellectuel, waaye yor naa am xel moo xam ne saa bu nit waxee mën na maa identifier ban façon nit la. Waaye ku fi jël kàddu, muy ngóor muy jigéen, su waxee ba noppi, li ngay njëkk a xam mooy ndakate nit ñi fi ñu leen di séentu weesu nañ foofu. Seen ay mentalité, seen intelligence moo weesu fuuf fi leen nit ñi di xalaat. Ñi ñu jiite nag ci at yi ñu weesu, suñu problème mooy dañuy séentoo nit ñi foo xam ne dañ faa weesu. Dañoo jàppe nit ñi ay cuune, jàppe nit ñi ay con yoo xam ne boo leen joxee ab 100 wala saakoob ceeb wala lu ko niru, loo bëgg foo bëgguñ jëm fa, te nit ñi dañoo weesu foofu. Te saa boo déggee kàddu yi mbooleem ñi fi jaar ñëpp, da nga xam ne nit ñi weesu nañ foofu. Boo déggee mbooleem représentant yi fi nekk ak ñi fi jël kàddu, da nga xam ne ñun ñëpp jenn yitte lañ am, mooy Missirah jëm ca kanam a kanam, muy Missirah dem ca bu baax a baax, àgg fi mbooleem fi dëkk yëpp di àgg. Ndax dëkk bu ñuy tudd nag, di tudd Mame Mor Diarra Borom Saam, mbooleem fu lu baax di nekk fa la war a jiitu. Te fii nag li mag ñi di wax rek, bu fépp amee mu am, bu fenn amut muy xorxoral, maanaam munta ñàkk a am dara. Kon ku fi nekk boo defee jitte ju ndaw, Yàlla mën naa def tawfeex bu baax a baax, dëkk bi jëm kanam. Loolu nag moom la ñuy ñaan Yàlla, di ñaan ñu àgg ci ak jàmm, dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Ndax mbooleem ñi fi nekk ñëpp, bu jàmm dàqoo rek, bu jàmm dàqoo rek ñu dàqu. Ñun nag dañoo doonut ay politiciens, ca duñ ko mas a doon. Daa fekk ne li ma waxoon léegi, fii lañ dëkk, fii lañ am. Lépp lu ñuy def ngir fii jëm kanam, kenn duñu ci jiitu. Te lii dañoo jàpp ne dañoo ñëw nii rek, mel ne ku fekkoon ñuy bay toolu Mame Mor Diarra, ñu indi suñu gopp mbaa suñu machine di bay. Saa bu mbay mi jeexee, ñu dellu suñu daara yeen nekk.
Kon wor yooyu ñuy wax, man de war na ma man, ndax Baye Ndonga nga nee toog, mas nañu def campagne di ba ñëw sama kër man. Xam naa ne waxtu yi fi ñëw 2 heures dana jot, juróom-ñaari ganaar laa rey, togg leen añ bu mat sokk bañ. Keroog ma yegsee tisbaar jot, sama kër lañ dugg julli tisbaar ba noppi, ma leen toog leen ba xeelu, ñu toog añ ba suur. Baye Ndonga daf ne kon fii kat Touba Lumel lañ koy tudde. Bu du dëgg, ñi dëkk Lumel ñëpp nañ ne du dëgg. Loolu ban dëkk la mas a am? Ñoom doon def tournée politique ba boobu ba léegi. Kon noo ngi topp ñoom, te la taxal ma def ko, defuma ko ngir askan, def ko ngir, dama ko def ngir jëmmi Mbàkke jëm sant. Man ngir Sëñ Tuubaa taxal may def. Nit moo tax ma topp ko it. Bi ma demee ba gisatuma ca loola, dama lay rocc sama loxo toog. Woo na ma ci bureau tëj ma, ñu waxtaan ba yegg, ma ne ko sëñ bi, ma ne ko man di benn ciment la benn lay tooyee. Du ma tooy di tooy, bu ma xasee tooy rek tooy na. Bi ma tooyee ci moom nag, gisuma ci moom lenn lu ma am yaakaar. Bi Abdoulaye waxee laa ne ko foo jëm kat foofu lay jëm. Ndax bi nga xamee ne àgg nañ ci wut ay kayit juddu, liste laa ko yut, liste ba dafa ànd ak ab secrétaire am, dañ koo denc. Sa waay ma woo, boole mag ndaw, ba ma yeggee la ma soxla woon ci ay juddu lépp dama ko defaral rapidement. Ñëpp ñëpp ñu déposé. Leneen ak leneen, ba Abdoulaye li mu def ci man mënu ma ko wax. Kon mu fu mën a jaar, bu doonte ne ñaari kàddu dañ ko ci sànni. Li ñaan daal mooy Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te man li sama taxawaay, sama xeex mooy képp koo xam si ne yor na carte électeur te dëkk fan dëkk, danaa fexe ba mu dugal ko ci urne bi. Loolu rek sama ndam. Man awma ci leen lu may dox mbaa lu may fexe ba électeur yi moom wu ci dana jaar fa mu war a jaar. Xam naa bu fekkente ne dana ci mooy ba fa mooy du mat ñaar mbaa ñett. Loolu rek mooy sama ndam. Jërëjëf.
Loolu la ko sababoon mooy ginnaaw ba mu gisee ne kilifa la, te ginnaaw ñun ñëpp Seexul Xadiim lañ yaakaar, mu jël yaakaaram wékk ci moom ngir gox bi, dem ba gisul loola ci moom. Te même sax budul lii, Sëñ Tuubaa li mu wax dafa leer. Ku ci dem ba gisul loo xam na nga jàpp sama jumaa ji ak sama xasida yi, kon wax nañu boppam. Ginnaaw nag ci ay ñoñam la ñu waxoon loolu, asema ci li nga xam ne yëfi àdduna li fii la yem. Mën na sax jàll ci kaw boo ci defee la nga xamante ni moo gën, ndax ku def lu baax am lu baax. Kon il faut ñu xamee ko noonu. Kon moom su demee ba la nga xamante ni moom la jëloon engagement ci moom gisatu ko, mu wàññeeku, nëbbu ci, làqu ci.
Wax si la am njëriñ te ñu xeex nañ ci dem, xeex ci barki dem, gisuñu suñ bopp. Am nañ droit ne gisuñu suñ bopp, am nañ droit ne kii ñu am yaakaar mu ñi ànd ak moom te amut, xëy na bu amee kuy raam di la bokk.
Moom jeex na fi. Fi mu ne li fi des mooy dama yaakaar ne ku doon nelaw war ngaa yeewu. Affaire bi it daanaka jeex na, ndax kenn ku ci nekk boo tëddee sa ngegenaay nga waxtaan sa aqulaay taala diirum 20 at, war ngaa xam ba xam yow yaa ngi gis sa bopp ci Missirah wala gisoo ko ci. Kooku moom damay yaakaar ne ñun ñëpp war nañ koo mën a xamandoo.
Léegi nag li ci des mooy ñu gëm suñu bopp, bu ñuy wax ñu di ñu déglu, te bu ñu dégloo ñu dégloo ñu xool, te ku ñu tontu nga tontoo ñu xool, ndax kenn du ne kaay ànd mag ak man far foos. Fii kenn àndu fee kenn. Ku jóg ku ne sa bopp la tax a jóg, ku jóg ku ne lu baax la tax a jóg. Man de Abdou Lahad Gueye li ma ko koy wax, dama ko koy wax cib néeg, ñeme naa ko wax cib ëtt. Nee naa ko man de foo nekk suba ba ngoon soo geesoo di nga ma gis, ndax dama cee amoon ndigal muy sama sëriñ ba, sëriñ Guédé Mbacke moo ma ko waxoon keroog ba mu taxawee ne ko damaa bëgg nga ñaanam politique, dana ko tuubal loolu ndax dama laa bëgg a def buur. Fekk ma nekk fa, ma ne ko ah kon de alhamdulilah, ñaan googee ma tàllaloon nag moo tax fekk ma koy fekk fu mu nekk, lu mu métti métti dinaa ko fa fekk incha Allahu rabbi. Waaye nag ma di ko xamal ne ko bis bu gañee, bu Yàlla dogalee mënu koo bokk askan wi wala mënuñ ci, wala askan wi mënuñ cee gis seen bopp, man kon day wor, ndax sama sëriñ ba moom wax dëgg am nekk fi, Yàllaa fi nekk, waaye soxla wutoon boppam dara, askan wi rek ko ñoroon, sëriñ bi rek ko ñoroon. Kon nag dama yaakaar ne bu fekkee ne dafa wax ne moom lay présenté, moom lay jàppale, moom lay dimbale, ba tax na kàddoom googee mu tàllaloon mu ñaan moo ko fi bàyyi, kon moom bu gañee moom warul cee gis boppam, askan wi ñoo ko ci war a gis seen bopp. Man nag nee naa ko bis boo namee war askan wi, man balaa nga leen di war maa leen di njëkk a war. Abdou Lahad lépp lu mu nar a def te àndu ko ak askan wi, ñu di ko xàccandoo di dóorandoo, loolu moom du ma ko ñaanal mu jot ci, ndaxte wax dëgg Yàlla am nag jàppale nañ ko. Élection yu ne gis nañ ko fi 2009 fii la ñu fekkoon ba maanaam mën naa ne 2000 mën naa am dëgëruguma, waaye boobu ba nëgë ni si fu mu teggi teg nañ fa, fu mu teggi teg nañ fa. Kon dafay mel ne man li ci terrain bi yëpp xam naa ko moom. Kon ni ko nit ñi jàppee wax dëgg Yàlla kawe na njortu lool, ndax bu leen neexoon ñu ne booy la, bu dee day dëgër mi ngi doog a tàmbalee ndam da bi di tàmbalee dëgër. Comme ni ma ko waxee rek, ñetti liste yi mënut a ñàkk. Sëñ Moustapha mooy mag, moom mooy xale, booy il faut ñu topp ci ginnaaw, il faut mu ami booy. Léegi nag li ci nekk mooy nañ naxante, ne mag ñi yërëm gone yi, gone yi itam yërëm booy. Bu ko defee jàmm mu am ci réew mi, jàmm am ci sunu gox, ndax Missirah dafa xat, gox bi xat na, ñunu neen la, xeex mënu fee am, xuloo mënu fee am, waaye nag ku ne am nga droit bëgg ak bañ. Nañuy xam li ñuy bëgg te di ko bëgg ndànk, di xam li ñuy bañ te di ko bañ ndànk, jàmm am incha Allah. Boo la 23 yee ñu ne Abdou Lahad monsieur le maire, suñu borom def jàmm. Maa ngi ziar ñëpp.
Kuy xeex bu leen xeex, kuy xuloo bu leen xuloo, amul njariñ. Lii fulla jeeg fayda ji mooy fas yéenaa gañ, leneen amu fi. Gannaaw loolu Abdou Lahad Gueye dama koy sant, ndax li ma koy sante mooy yaram bii mu am. Foo mën a dox ci tundu Mesere bii dañuy wax Laat dafa yaru. Ka gën a juboo di ko Ndongo Gueye mii tey jii bu dikkee da lay wax Laat xaw ma nu ma koy def ndax am yaram ak teggin. Yar boobu teggee nii nag laa bëgg na nga ko continuer, du tee nga am li ngay am te Yàlla dana ko def ci daraje Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu rek laa doon wax, nee naa leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sant naa góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Wasalaam.
Modou.